Internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, mbégte ak contentement. Su ngeen gisee tey nag kanam gi belli nii, ngeen xam ne dama am njàqare bu baax a baax. Tey moom dama xëy am ay garde ko ndax réew mi wóoratul. Mbokk internet yi, nuyu na leen bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax saa su nekk di ànd ak yéen, di leen di toppal li nga xam moom moo di seen information. Waaye tamit di leen di daataanal li nga xam moom moo di lépp lu xew si réew mi ak bitim réew, da leen koy farañ fàcceel bu baax a baax. Comme nu ko waxee sànq rek, réew mi wóoratul, moo tax fu mu toll nii kenn ku nekk rek war ngaa wut sa garde corps booy ànd ak, ndax léegi garde corps sax wóoratul, ndax mooy loolu mu nañ ko dogee ginnaaw, dogee lee ginnaaw, fëgg ko mu daanu, yóbbu la, sàcc la. Léegi comme dañuy sàcc xale yi, dañuy sàcc mag ñi, muy loo xamante ni aussi lu doy waar la, ndax réew mi moom fu mu toll nii dafa mel ni su président élection présidentielle daal di tembo rek, yu mel nii dañ koy faral di dégg, maanaam càcc xale geeg yooyu yëpp. Mais aussi laata loolu dañuy nuyu ñu tawat ni ci kër les hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen ba fi yëkkati yeggul. Di nuyu nag ñu nekk maison d'arrêt de correction, di ñaan Yàlla bu baax Yàlla génne fa ak jàmm ak salaam ba bu ñu fa delluwaat. Waaye suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawat na suñu xalif généraux yi, ñaanal leen bu baax a baax, Yàlla dëgëral leen, kàttanal, bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam. Nuyu na ñëpp, ziar ñëpp, waaye di bëggee ñëpp, rawatina à travers la télévision Kabir TV, nga xamante ni yéen seen mbégte mooy suñu kóolute bu baax a baax. Saa su nekk rek ñuy am confiance ak yéen, waaye di am cawarte di leen di farañ fàccee les informations fi nga xamante ni nu ñu koy waxee rek, fii la mburu mi di xoyom xoyome. Noonu la ñuy def daal di tàbbi nag si li nga xam ne moom lu gën a fës si nga xam moo di mbir yi, ndax nag fi nga xam ne moom moo di diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñemeeku neen fa nag benn fos boo xamante ne daal dañ ko daal di rey, jël tànk ba, dagg làmmiñ ba, muy lu doy waar. Bu ñu demee nag ba jur yi ñu leen di daal di daaneel, dagg seen tànk, yóbbu seen làmmiñ, moo xamante ni kon nga xamante ni réew mi naa fu mu toll nii wératul. Loolu fii si diwaanu Thiès la xewee, fële sa raay ba. Waaye tamit li nga xamante moom moo di benn xale bu ñu sàccoon fële sa jàmm gën. Xale ba nag su nee na nag ki ko yóbboon daal mu ngi soloon benn t-shirt bu rouge, waaye nag mujj nañ ko daal, mujj naa feeñ fële sa noota lañ ko daal di gisee. Mu nekk nag loo xamante ni lu ñu ñaawlu la. Waaye tamit xale boo xamante ni dañ ko daal di sàcc, koo xamante ni dañoo daal di jinne ay baaromam, ay baaromam daal leen daal di yóbbu. Waaw, ay baaromam muy loo xamante daal, loo xamante moom ngay doxee di ko waxee di ko yóbbu. Baarom daa fort si doomu aadama de, baarom ak a mën a liggéey, baarom lu mu mën a bëri nga yóbbu ko ay nga yóbbu nga toll nii lu toll ni baarom nga agressé ni ko yóbbu ay baaromam. Vraiment loolu moom vraiment ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Fan yi nag rek ñuy wax li nga xam ne moom moo di suñu réew mi, ñu gën ñu ko aaral, rawatina ndaw yi, ndax ndaw aussi moom mooy doon mag ëllëg. Loolu aussi nañ si bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag suñu ndaw yi bu ñu demee ba toog ñu leen di faagaagal, nañu tiit suñu bopp, ndax ndaw yi ñoo nekk ëllëg mag. Mu nekk loo xamante ne aussi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Nañ rek bàyyi xel bu baax si li nga xamante moom moo di suñu réew mi, ndax nag réew mi moom la ñu am. Agression yi bëri na, rey yi bëri na, faat yi bëri na, waaye tamit càcc gi bëri na. Loolu yëpp mu nekk nag loo xamante ni su élection daal di jubee rek la ñuy nemmeeku jëf ji nga xamante mooy jëf yi ñu daal di nemmeeku. Waaye tamit fële sa Ndakaaru Njaay ñu nemmeeku fa fële sa xaar Yàlla, immeuble boobu nga xamante daal dafa daal di daanu woon foofu nag, ñu nemmeeku fa daal lu toll si juróomu nit ñoo xamante daal dañoo ñàkk seen bakkan si immeuble boobu fële sa xaar Yàlla. Foofu nag immeuble boobu daal daal nay daanu, muy immeuble fële nga xam ne xaar Yàlla sant xaar boobu. Mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni ñu nemmeeku foofu noonu, muy loo xamante ni daal ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Waaye ba tey li nga xam ne moom moo di xale yooyu daal ñu daal di jàppoon, ñaari xale nga xam ne seen waajur moo leen jàppoon, tëj leen si néeg bi. Kenn ka amoon 3 at ko moom nag waajur ba daal da ko daal di faat. Waaye nag ñeneen daal seen waajur bu góor dafa daal di xelam daal moo tàggoo ak moom, moo tax daal mu def jéeb jooju mu daal di def. Waaye nag ba léegi daal di nañ koy jàppandi pour l'instant, xool ba xam ndax loolu ñuy wax dëgg la am dëgg. Waaye tamit ba léegi ki moo di Le Soleil daal di àddu nag si li nga xam ne moom moo di immeuble ba daanu fa la nga xamante moom moo di ca immeuble xaar Yàlla, nga xamante daal nemmeeku leen fa. Moom lu añ rek nee na juróom-ñaari nit ñoo fa ñàkk seen bakkan, waaye tamit 12 ñoo xamante ni dañoo amee gaañu gaañu ñu métti métti foofu sa xaar Yàlla, muy immeuble boobu nga xamante ni daal dafa daal di daanu nag, mu nekk musiba naaru laay boo xamante ni xew fii si Sénégal. Waaye tamit bu ñu demee si ba léegi langu politique bi, li ñuy xam rek moom moo di Ki nga xamante moom moo di Bougane Gueye, moom tamit daal di nay dem. Bougane Gueye moom nag dina daal di nag jëf li nga xam moo di si samedi bi, maanaam daal xamle ne kan la war a ànd ak si li nga xam ne moom moo di langue politique bi. Waaye ki nga xam ne moom moo di waa Pastef daal di nañ koy tàllal doxal loxo nag pour mu ñëw ànd ak ñoom. Waaye moom Bougane Gueye nee na si samedi bi daal dina daal di génn def déclaration ngir nag xamle kan la war a ànd ak si li nga xam ne moom moo di mbir moomu di élection yi. Waaye ñii di waa Pastef, Diomaye, Bassirou Diomaye Faye daal dina yéen nag posé ki nga xamante moom moo di lépp loo xamante daal, rawatina composé fi nga xamante moom moo di Yacine Fall, vice présidente ba nag bu Pastef, ak El Hadji Ndiaye mu nekk député. Waaye ki nga xamante moom moo di Habib Daffé, moom tamit, ñoom ñëpp daal di aju fa la nga xam ne moom moo di diwaanu Pastef. Ñoom nag ñu ngi tàllal loxo rek ak ñoom ñoo rencontré woon ñi nga xam ne moom moo di ay jegeñaale ñi nga xam ne moom moo di Bougane Gueye, nga xamante moom moo di yor parti boobu di Gëm sa bopp. Ñoom nag dañoo daal di dajawoon rek ak responsable yi Gëm sa bopp yi ngir nag tàllal leen loxo ngir ñu ñëw ànd liggéey ak ñi nga xam ne moom moo di waa Pastef. Loolu nag Bougane daal lim xam rek moom moo di samedi bi incha allah dina daal di nag def benn déclaration daal di xamle fan la nara daal di ànd ak si li nga xam ne moom moo di présidentielle yi nga xam ne moom lañ jëm le 25 février 2024. Moom Bougane Gueye moom nag loolu la xamle. Waaye tamit dañuy rek addu fi nga xam ne moom moo di jëm fële sa international. International nag mooy armée malienne bi. Moom nag le groupe bi nga xamante ni daal daal di leen wàññi li nga xamante ni moom moo di exclusif 25 personnes yoo xam ne daal lañ fa daal di faat fële sa Wélingara. Waaye nag du Wélingara bi nga xamante ne bu diwaanu Sénégal la, waaye Wélingara ba nekk fële sa diwaanu Mali la. Waaye nag gis nañ le 20 Mali nag daal di nay amal 25 personnes yoo xamante ne daal di leen été exclusif, dañ leen daal di faat. Loolu nag armée malienne bi daal di nay nag def li nga xam moo di ay suspicion yoo xamante ni di groupe wàññi boo xamante ni daal loolu ñu ngi ko amaloon li nga xamante moom moo di le 26 janvier 2024 lañ ko daal di amaloon fële nga xamante moom moo di village boobu tudd Vélingara sa diwaanu Mali. Waaye ba tey rek ñu def benn appel li nga xamante moom moo di rawat na ab woote ko woote boo xamante ni muy Wore Fore noo xamante ni nga xamante ne langub pël la. Mu nekk nag ñu daal di koy enregistré, ki ñu ko xam ne moom moo di FRI, ñoo xamle mbir moomu. Waaye village bi nga xamante ni daal moom mooy village boobu daal dinañ koy enregistré nag, mu nekk loo xamante ni foofu sa diwaanu Mali. Armée ba nag, armée malienne bi daal dinay assuré plusieurs li nga xam ne moo di Atlanta, ay attaques yoo xamante ni daal jihadistes yi ñoo ko daal di amal foofu sa Mali. Mu nekk nag loolu li nga xam ne moo di semaine bi passé bi ñu génn la li nga xam ne jihadistes yi daal di fay amal ay attaques yoo xamante daal attaques yu métti la foofu sa Mali. Waaye tamit bu ñu àddoo fële sa Niger, Niger nag daal dinañ def benn déclaration boo xamante ni déclaration togolais la, moo xamante ni daal ñoom fële sa Ñabi nag daal dinañ def daal benn annonce boo xamante ni ngir génn nag fële nga xamante ni moom moo di CEDEAO. Waaye nag li nga xamante moom moo di une première nga xam moom moo di tentative mu nga xamante ni daal benn tentative médiation nga xamante ni suite bi nga xamante moom leen na lancé woon sortie bi nga xamante moom la CEDEAO daal di xamle rek muy Nigéria, Niger ak daal di nay def benn contribution génn nag ak fa nga moo di ministre togolais bi daal di xamle rek li nga xamante ni moom la autorité administration bi daal di xamle rek mu nekk recevoir autorité yi daal di leen xamle pour nag ngir ñu mën a daal di def waxtaan boo xamante ni waxtaan mucc ayib la. Waaye gis ne nag ab discussion boo xamante ni ñi ngi say àddu bu baax a baax. Loolu nag daal di nañ koy dévoilé fi nga xamante moom moo di ay législative fële sa CEDEAO.
Ngir nag waa si nga xam moo di waa Togo naa di daal si wax si bu baax a baax. Waaye Union africaine bi nga xamante daal dinay le président de la commission bi nga xamante daal dinay xamle daal li nga xamante moom moo ne si xolam, regretté nag li nga xam ne moom la ñi daal di génn fële sa CEDEAO, mu nekk pays Burkina Faso ak Mali, waaye ak ki nga xam moo di Niger. Ñoom nag seen génn gi ñu gën a nekk fële sa diwaanu fële nga xam ne moom moo di Nigéria, CEDEAO, ñoom nag daal di leen daal xamle ne ñoom fu mu toll noonu seen génn googu daal mu ngi koy naqarlu bu baax a baax ngir ñu dellusiwaat nag fi nga xamante moom moo di Union africaine bu nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di s'exprimer au fond réglé des annonces Burkina Faso, du Mali et du Niger. Ñoom nag mu nekk pays yoo xamante ne dañoo daal di diriger wu daal vers ki leen diriger, ay militaires ñoo daal di ŋànk dëkk yooyu na nga xamante ñoo daal di beddeeku si li nga xam ne moom moo di wàllu fële sa CEDEAO. Loolu tamit daal ñu ngi koy xamal rek ñi nga xam ne moom moo di communiqué bi ñu ko daal di xamle rek mooy économique des états de l'Afrique de l'Ouest, ñu gën koo xam ci CEDEAO, moom moo xamle li nga xam ne moom moo di mbir moomu à l'affaire de l'UA. Moom nag loolu ñu ngi ko amal ci 30 janvier 2024 bi ñu génn niki démb la. Dans un communiqué du président de la commission de l'UA, moom nag moo xamle loolu. Mu nekk nag président boo xamante ni mu tudd Moussa Faki Mohamed, moom moo daal di xamle mbir moomu. Nee na daal li nga xamante moom mooy gën a ñetti réew yooyu daal dina koy daal naqarlu bu baax a baax ngir nag ñu ñëwaat, bëgg nañu ñëwaat nag fi nga xamante moom moo di wàllub CEDEAO ngir nañu daal di amalaat li nga xam ne moom moo di mbir moom. Waaye daal Burkina Faso ak daal di nay génne communiqué moom daal xam na ne rek ne li nga xam ne moom moo di mbir moomu du si mun a dellu si waat. Ñoom ñetti réew yëpp daal loolu la ñu xamle fi nga xam ne moom moo di si mbir moomu. Waaye bu ñu demee nag si li nga xam ne moo di L'Observateur nag, li muy xam ne moom moo di au cœur des grosses affaires, moom la daal di dippee nag si campagne bi nga xamante ne moom lañ jëm, campagne boo xamante nag ñi ngi say addu rek ay oto, ay li nga xam ne moo di ay t-shirt, waaye rawatina ay nit ngir ñu mën a daal di nag soobu langu politique bi. Ndax xam nga ne langu politique bu jub see rek dañuy daal di nag soxla ay louer ay oto, waaye tamit ay t-shirt yu ñuy defar ngir li nga xam ne moom moo di militants yi ñu mun leen ko daal di jébbal. Loolu nag ki nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ko daal di xam rek si xët bu njëkk bi. Waaye tamit daal di àddu rek si nga xam ne moom moo di la xew fële sa diwaanu Ndakaaru Njaay, xaar Yàlla, nga xamante ni daal immeuble ba daal di nay mbàqeeku sa kaw nit ña. Ñoom sax nag ay doomu gaañu gaañu métti métti, ndax nemmeeku na si juróomu nit ñoo xamante ne ñàkk seen bakkan, ña sa des nag dañoo gaañu bu gaañu doy waar. Ñu nemmeeku si benn soxna boo xamante ni daal di fay kale woon moo ko doom ja, waaye tamit génn neen te dara jotu leen. Loolu nag mi ngi xewee fa la sa diwaanu xaar Yàlla. Ki nga xamante ni dafa amee, dafa jàppoon ay doomam daal di leen tëj nag, kenn ka mu daal di koy faat, kenn ka am 3 at. Nee neen daal waajur bu góor ba dafa tàggoo ak xelam, moo tax mu def jéy jooju. Waaye bu ñu ñëwee ne si li nga xam moom moo di enquête nag, li muy xam ne rek moom moo di li nga xam moom moo di service bi nga xamante ne moom mooy bloqué nag wàllub li nga xamante moom moo di au Conseil constitutionnel. Ñoom nag fu mu toll nii ndiki tey dinañ daal di jàmbaarloo, ndax nag sept sages yooyu nga xamante ni daal dañ leen daal di tuumaloon nag li nga xam ne moom moo di parrainage u ki Karim Meïssa Wade, nga xamante ni daal dañ si wax ne dañ si am ay njuuj njaaj ba Karim Meïssa Wade defoon porte plainte ay magistrat. Waaye nag waa Assemblée nationale daal di jëlani mbir ma nag ngir nag atte loolu, càmbar ko, xool nag waa Conseil constitutionnel ndax loolu taq nañ si wala laale nañ si. Ba tey rek dañuy daal di àddu rek fi nga xam ne moo di Libération. Libération nag moom li bi ñuy daal di xam rek moom moo di fële nga xamante moom moo di sa Caaroy. Caaroy nag li ñu fay daal di xam rek benn waajoo xamante ni daal dafa tudd Cefal, moom nag daal di nay am si ay atam 51 at, maanaam 51 ans moom la daal di am. Moom nag dafa daal di am ay problème yoo xamante ni daal ay problème mu xel la, moo tax daal mu daal di faat li nga xam moo di ay waa doomam jooju noonu. La Tribune daal di ñëw nag si le 25 20.
4 février nga xamante ni ñoom leen nar a daal di amal nag, muy Pastef ak ki nga xam moo di parti bii di Bougane Gueye. Ñoom nag waa Pastef dañoo tàllal loxo rek waa Gëm sa bopp ngir ñu ñëw ànd ak ñoom def nag liggéey. Waaye nag kii di Bougane Gueye, li mu xam rek moom moo di nee na daal si samedi bi dina génn def benn déclaration ngir nag xam fan lay daal di kan la war a ànd ak si langue politique yi nga xam ne moom lañ nar a jëm. Waaye tamit Le Quotidien dikk si li nga xam moo di candidat yi nga xamante ne daal ñoom ñoo jëm fële sa présidentielle 2024 nara nag def loolu. Mu ngi ko tuddee nag ki nga xamante moom moo di candidat boobu mu ngi tudd docteur Rose. Moom nag daal nara participer aussi si li nga xam moo di mbir moomu, mooy nag tuddee ko Presqu'île li nga xam moo di d'ordonnance la ko daal di dippee moom ki nga xam moo di Walf Quotidien. Waaye tamit Les Lions du Sénégal daal dina si addu. Kooku nag koo xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos ñëw si Les Lions du Sénégal, li nga xam ne ndam bi nga xamante ni perte nañ ko si kanam ki nga xam moo di Côte d'Ivoire, daal dina si dikk page 4 jàpp page 5. Soo fa dikkee di nga ko am bu yaatu yaatu. Waaye tamit ki nga xam moo di Bés bi Le Jour daal di ñëw nag si nga xam moo di APR ak ki nga xam moo di PDS ak ki nga xam mooy Amadou Ba, daal di nay won ginnaaw daal bañ daal li nga xam moo di waxtaan googu digganteem ak seen dialogue ak ki nga xam moo di waa PDS. Moom daal dina koy lankal bu baax a baax. Ba tey nag ñu wéyali li nga xam moo di le pop nag moom daal di dëkk fële sa xaar Yàlla, juróomi nit ñoo fa ñàkk seen bakkan. Am moor ba nag daal di nay catastrophique loo xamante ni daal dikk nag si li nga xam ne moom moo di wàllub guerre fii si Sénégal. Nee na Sénégal daal toll si 43%, 43% daal moom la Sénégal daal di toogee. Mu nekk nag loo xamante ni le Sénégal reste dans la zone rouge. Loolu nag moom la daal di xam rek ba léegi li nga xam ne moom moo di wàllub sport. Sport nag, li nga xam ne daal moom moo di Mali daal dinay écraser Burkina Faso, daal di nag rejoindre fa la nga xamante ne ñoo nekk si quart de finale boobu. Mali a parfaitement li nga xamante moom moo di def nag suivem, daal di gagné nag Burkina Faso 2 bal si 1. Loolu nag si huitième de finale la woon. Moom nag ñu ngi ko amaloon si démb ndiki 30 janvier 2024 fële sa stade Amadou li nga xamante moom moo di fële sa rawatina diwaanu Côte d'Ivoire. Waaye loolu yëpp nag ñu ngi ko daal di amaloon li nga xam moom moo di affronte bu nga xamante ni amaloon na ko depuis 2013, mu daal di koy perte. Ren nag daal di nay dikkaat nag si course bi fi nga xam moom moo di si quart de finale yi, daal di affronter nag ki nga xam moom di la Côte d'Ivoire pour une place dans li nga xamante moom moo di les dernières carrés. Loolu nag samedi bi lañ koy daal di amal. Waaye CAN 2023, tableau bi nga xamante ni moom mooy tableau quart de finale bi, moom nag daal di nañ koy classé rek muy tableau des quarts de finale de la Coupe d'Afrique des Nations 2023. Loolu nag daal di nañ koy daal moom moo di continue boobu noonu daal na koy assuré éliminatoire yi def ki nga xam moo di Maroc en huitième de finale par l'Afrique du Sud 2 bi 2 2 bal si dara. Moom nag loolu samedi bi la woon, samedi démb ndiki mardi démb lañ ko amaloon fa nga xamante moom moo di enregistré ko fa nga xam moo di RFM moo ñu ko daal di xamlel. Waaye ba tey nag bu ñu defee affiche yi nga xamante moom moo di complet bi daal di tableau ki nga xam moo di quart de finale yi, bu ñu ko amalee rek nekk na ñeent quart de finale yi war a jongante. Bi si njëkk nag di Côte d'Ivoire ak Mali nen laale, waaye tamit ba sa des nekk Cap-Vert ak Afrique du Sud mooy deuxième kii ba, troisième ba nekk Guinée ak RDC Congo, quatrième ba Nigéria ak ki nga xam moo di Angola. Muy ñeent quart de finale yooyu ñoo nar a jongante nag si nga xamante moom moo di samedi bi. Ñu nar a xool nag ñan ñoo nar a dem ci quart de finale ya ak ñan ñoo nar a daal di dellusiwaat topp ki nga xam moo di l'équipe Sénégal. Waaye bu ñëwee si Ligue 1 bi, Jaraaf de Dakar daal dinay sacragé champion de la phase aller Ligue 1 bi. Moom nag Ligue 1 sénégalaise bi daal di nag def benn document bu extraordinaire. Moom Jaraaf de Dakar am nag l'époque boo xamante ni victorieuse di Jaraaf de Dakar daal di nay daal poussé en Ligue 1 sénégalaise ngir nag affronter ki moom affronter di parcours bu extraordinaire bu nga xam ne moom la Jaraaf de Dakar def contre nag ki xam moo di Linguère, gannaaw bu mu ko daanee score 2 buts à 1.
Moom Jaraaf la daan ki nga xam moom moo di loolu nag mu ngi nekkoon troisième, 13e du moins, 13e journée la woon à la phase aller bi fa la nga xam ne moom moo di mardi 30 janvier 2024 lañ ko doon amal fa la sa stade Wawadou Wade nga xamante ni moom lañ ko doon amalee. Ki nga xam ne loolu rek moom moo di ki nga xam moom moo di Sénéco moo ñu xamle mbir moom. Mbokk yi, li moo gënoon fës seen émission Kabir Matinal. Kabir Matinal nag, saa su nekk rek les informations internationales, nationales, waaye tamit politique dañ siy laale bu baax a baax. Waaye tamit ndiki démb rek ñu daloon fii ki nga xamante moom moo di suñu mbokk moomu, vraiment ñëwoon fii ñu waxtaan si pàcc bu yaatoo yaatu. Moom nag li mu ne bokk fu nekk militant nag fa la nga xam ne moom moo di zone nord. Mu nekk nag zone nord, ñu nemmeeku nag loo xamante ni daal ñoom seen coordonnateur bu ñu war a tànn ba léegi tànnagun ko. Mu ne lu doy waar nekkoon foofu doon am ay am njaay joxal Jóob ba ay 0 heure ba mujjul koo tànn. Fu mu toll ni daal ñoom seen problème yëpp mooy kan moo war a nekk si bopp boobu noonu ñuy daal di tànn muy li nga xam ne moo di coordonnateur bi. Ndax nag yeneen zone yëpp si biir Thiès gis nañ ne seen i coordonnateur daal di leen tànn ko ba pare, waaye tamit zone nord daal moo desandi ba léegi. Ñoom daal ñi nga sa mbir ma di wéyal ba léegi kan lay war a tànn ak kan ñoo war a des, ndax nag des na juróom-ñaaru candidat yoo xamante ni ñoo nekk sa bopp ba di jongante, ñu xool kan lañ si war a daal di tànn sa bopp ba. Muy nekk loo xamante ni daal ba léegi ñoom xamaguñ daal kan moo war a wuute li nga xam ne moo di si bopp tànneef boobu li nga xam ne moo di coordonnateur bi fële sa diwaanu zone nord. Waaye tamit dañuy jaajëfal ñëpp nag ñi xamante ni ñoo jàppoon si li nga xam ne moo di émission Kabir Matinal, nga xamante ne saa su nekk rek dañ koy daal di farañ fàtte les informations yoo xamante ni rek fii lay koy daal di amale. Yéen ñi ñuy topp, di ñuy suivre, di ñu bàyyi xel bu baax a baax, nga xamante ni rek sëñ mbégte mooy suñu kontaante bu baax. Lépp lu nga xamante ni information la, dinañ ko jaarale à 100%. Waaye tamit di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo nekk si langue politique bi. Képp koo xamante rek bëgg nga daal di def émission yi mucc ayib la wat na si langue politique bi, service commercial baa ngi noonu di daw njaaw leen gaaw ñëw yaa ak yéen ay émission, ay entretien yoo xamante ni entretien spécial lay doon, ànd kook la télévision Kabir TV. Fii la mborom di xew-xewee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Di nuyu nag suñu woo caméraman yàgg Sow, waaye tamit ki nga xam ne Assane Coulibaly, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax la directrice des programmes Ndeye Awa, waaye tamit di nuyu nag Oustaz Kabir Sène la ki nga xam ne moom moo di le PDG des PDG. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina toute l' équipe Kabir TV. Ñi leen nuyu, di leen ziar baax a baax, di wax nag ñu aar suñu doom yi, waaye aar suñu rakk yi, ndax xale yi fu mu toll nii réew mi wóorutul. Ñi ngi leen di sàcc, ñi ngi leen di rey, ñi ngi agressé, di def yëpp. Kon donc nañu bàyyi xel bu baax a baax si xale yi, dee di jëli suñu jàng jee, di leen di yóbbu it, ndax kaaraange xale yi daal moo war a jiitu. Gannaaw nag réew mi moom dara warutu fi, kon nag nañu daal di daal kaar suñu doom yeeg suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup, à bientôt.